Kay.
Seydina Omar Gueye lañ ci àndal.
Mbokk yi, li ñëpp doon xalaat mujj naa am. Walf Quotidien ne leer na, kii di Sadio Mané du football ci Coupe du monde bi, ginnaaw gaañu gaañu goo xam ne da ko am, mu doon lu yéeme ci sunu gaynde yi. Mbir mi kay catastrophe la. Ci 12eelu xëtu yéenekaay Front de Terre bi, ñu ne Sadio Mané di bokk ci équipe nationale bu Sénégal bi war a football ca Coupe du monde ba. Kan moo ko war a remplacer? Moom mi ñëpp jàppoon ni mooy doole équipe nationale bu Sénégal. 24 heures ne Sadio forfait na, di xibaar boo xam ne médecin équipe nationale bu Sénégal mooy ki ñu ko jox démb, di xibaar bu naqadi. Waaye waa Bayern ñi nga dalal xer yi, nee na Sadio Mané ginnaaw opération njort nañ ni dina tane ba mën a sëppaat ñaari tànkam ci suuf. Moo tax Le Soleil ne jamono yi Sénégal njirim lan wala bàyyo, ndaxte ki ëppoon doole ca ki ëppoon yaakaar sunu gaynde yi ci mondial bi moom du mujj a teew. Stade Quotidien na Sénégal yépp ñi ngi jooy, mi ngi ko màndargalee sax kii di Sadio Mané mi tëdd jaaxaan jàpp tànk ba di siicu doomu bambaale gi, ginnaaw gaañ-gaañ yu mu amoon ci oom bi mujj nañ kaa opéré. Kon xel mën naa dal ci ëllëgu Sadio Mané, waaye du ci mondial bi. Waaye Qatar moom dégg rek la ciy am, ni ko yéenekaay bi di La Turbine waxee. Ginnaaw nag bu ndox turo an mbàq mooy li ci des. Yéenekaay bi di Libération ne suñu équipe nationale bu Sénégal dana war a def njàmbaar ak ngar mi ci Coupe du monde bi ba mën a am ndam. Ndam loolu le ñu duppeek kii di Sadio Mané ngir mu mën a doon luñ koy defalee wala luñ koy dàmpee. Libération di ñuy xibaar naan Sadio Mané dina toog 3 weer yoo xam ne buñ deful nànk du ko football, ginnaaw ab gaañi gaañi ca woom wa. Moo tax Le Quotidien def ab jeu de mots nu mu tàmm di ko defee. Gaay ma jëmbal jaañi ne la tanière doit comme Doha, DOHA, doit rugir. Ci juróom benneelu xëtu yéenekaay groupe Avenir Communication bi. Communication bi ñu doon def nag ci mbiri Sadio Mané ngir njort ni Sadio Mané kat ab miracle mën na am ba mu jugaat mën a dem ci Coupe du monde ba, yaakaar googale ñu amoon tas na. Yéenekaay bi di Les Échos ne opéré nañ ko démb, 3 weer lay toog yu mu dul football. Moo tax Walf Quotidien di laaj kan mooy remplacer Sadio Mané ca Coupe du monde ba. Kañ la ñuy bàyyi Pape Alé Niang mu ñibbi këram? Loolu la taskatu xabaar yëpp di laaj. Moo tax ñoom ñëpp jug nañ tey jii ànd doon benn ngir libération bu Pape Alé Niang. Yéenekaay bi di Le Vrai Journal ne taskatu xabaar yi tey jii feese na nu amal doxum ñaxtu ci àjjuma ji ngir ñu bàyyi kii di Pape Alé Niang. Combat boobile amuñu luñ ciy maslaa wala luñ ciy neexal, combat de principe la. Direct News waxee ne ginnaaw ban jàppee kii di Pape Alé Niang ci kaso bi, yóbbu ko ci mandat dépôt, Synpics, Correct ak CNJ ñoom ñëpp ànd nan ngir amal ay initiative ba nu bàyyi kii di Pape Alé Niang. Journaliste ak technicien yi nekkee ci média yi Sénégal ne ñoom ñëpp tey jii dañuy doon dank ak say ngir ñu bàyyi Pape Alé Niang. Boubacar Kambel Dieng, Kara Thioune, Madiambal Diagne di ñu fàttali mbiri Pape Alé Niang, ndaxte ca jamono yooyu le presse bi yëpp ñoo àndoon xeex ba ñu génnee leen. Loolu la ñu bëgg ci Pape Alé Niang, ndaxte mbooloo moom mooy doole. Liberté de la presse doonul loo xam ne dañu koy wanteer wala ñu koy waxaale. Lu ñu moom la te duñu ko ñaan, dañu ko foqati. Li ñuy sàkk koy ci professionnel lu média bi mooy mu doon ab professionnel, waaye te di jël ay responsabilités am, xam lan mooy ak xam ak yelleefam, ndaxte liberté dafa war a ànd ak lii di responsabilité. Daw coow ne lu mën a am te leer daal mooy tey jii taskat xabaar yépp ànd nan wax benn wax bi mooy nanu bàyyi Pape Alé Niang. Moo tax ñuy garder le cap ci yéenekaay bi di Rewmi Quotidien ne série de manifestation yi taskat xabaar yi di amal ma ngay wéy ba tey jii. Moo tax waa CAP di coordination bi ëmb association presse yi Sénégal na tey jii dañuy amal doxum ñaxtu, te doxum ñaxtu boobile préfet autorisé na ko. Kon dañuy dox dox bi ngir mën a jàkkaarloo ak njuumali. Yéenekaay bi di Évidence ne tey jii taskatu xabaar yépp dañuy daje ànd doon benn ngir mën a jommal kii di njuma li bëgg a jommal presse bu Sénégal. Bi jox kàddu kii di Pape Momay Diockou ci présidentielle atum 2024. Ci yéenekaay bi di Le Réveil mën a candidature bu président Macky Sall candidature la boo xam ne waruñu ko nangu, dañ ko war a invalider, mënta wax lenn ba candidature am doon lu dagan. Mun a présidentielle yi buñ ko jàppee ci novembre atum 2022 bii ñu ne Ousmane Sonko mooy doon président de la République bu Sénégal. Kon war naa leeral. Li war a leer mooy budget mim réew di Sénégal, di alalu mim réew di Sénégal, rawatina projet de loi de finance ci atum 2023 ban doon wotee ca Assemblée nationale. Ñi di opposition bu Sénégal ña ngay tiiñal ki di gouvernement bu Sénégal, waaye Mamadou Moustapha Ba di ministre bi ñu dénk wàllu finance ma ngay dalal xel ya ci tong-tong ba am ca Assemblée nationale. Yéeni kay des médias bi di La Tribune ne Assemblée nationale ña ngay daganal tong-tong bi am fii ci réew di Sénégal ci budget atum 2023 bi. Kii di Conseil économique, social, environnemental ak au Conseil des collectivités territoriales, La Tribune ne nattal nañ leen ci lu toll ci 16 ci ay milliards. Présidence de la République ak Assemblée nationale ñoom lu toll ci 100 milliards ci kopparu CFA la leen séddale. Ki seddu nag moom mooy Amadou Ba. Yéenekaay bi di Source aané lu toll ci 200 milliards, di 200 milliards la waa Cour des comptes saytu ci ay mbiram jëm ci déclaration générale de conformité De la gestion budget 2018. Loolu waar Cour des comptes feeñal ci yoruñu Amadou Ba ci atum 2018, moom la yéenekaay bi di Source A ne suluwaat nañ ko. Mu mel ne Amadou Ba mi nekk premier ministre tey jii, yorin wu bon wi mu yoroon ministère des Finances ci atum 2018, tey jii dab na ko. Ginnaaw way ndare goo xam ne jóge ne ci Cour des comptes. Réglé nañu seeni compte démb ci Assemblée nationale ginnaaw ba ñuy wote budget ba. Yéenekaay bi di Critique ne démb daal Assemblée nationale waxtaan ba la ko yàq moom mooy mbiri troisième mandat. Ñii dana waaw mën na ne, ñi ne déedéet, troisième mandat moom mënul ne te Macky Sall bu mu ko sax xalaat. L'info ne li jëm ci wàllu dette publique ak exonération fiscale, di baal gi ñuy baal ñenn ñi ay impôt ak i juuti ak bor bi ñu amee. Yéenekaay bi di L'info ne nguur gi, opposition bi mi ngi koy jiiñ nguur gi na lépp nguur gi mooy ki koy def, waaye ministre bi ñu dénk wàllu finance di Mamadou Moustapha Ba ma ngay dalal xel ya. Ñu dellu siwaat ci sport bi ak ministre Yankhoba Diattara. Yéenekaay bi di Évidence ne digganteem ak ki di ministre Abdoulaye Sow neexul, moo taxit Yankhoba Diattara ca Doha ca Qatar ca sunu gaynde yi moom jaru fa lenn. Lu waaye di jaay nag léegi muy lamb ci yéenekaay bi di Sunu Lamb ci diggante Ada Fass ak Zarko. Combat bi 15 janvier la, face to face bi tey ji ñara tàng de ci àjjuma ji. Di fàttali ni ci combat Ada Fass ak Zarko mooy combat bi xale yi jigéen ñi nekk ci internet bi yor ay paaka di tëkkonte ak ko dëkkante.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
La ilaha illallah.